En tout cas ci Korité bi nga xamante ni moom la ñu jugee, di ci ndokkelaat sénégalais yëpp, di baalu ak ñëpp également, di leen baal ak tey, di rafetlu saa su ne kóolute bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV. Nee naa leen yéen yéene suñu doole, donc amuñu seen fay. Chaîne yi bëri na, donc bu ngeen di scotché wu saa su nekk Sénégal 7, loolu dañ leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm tey di ko rafetlu fu ñu mënti toll. Donc Karim, maa ngi lay nuyu, di la ziar ñaari yoon, di la ziar parce que Màkka nga jóge, waaye itam di la déwénati parce que démb la woon Korité. Am nañu Korité dimanche, am nañu Korité démb. Lu ci munti am, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Li am solo mooy woor nañ ci jàmm, war nañ ci jàmm. Donc maa ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Penda, sama sister bi, namm naa la nag. Namm naa la, non dëgg la. Xam nga maa yow gëj nañ toog de.
Dëgg la.
Gëj nañ toog parce que.
En plus da nga ñëw, Karim, jël sa yoonu bopp.
Ah, bul de ko ne sama
Ma lay gis ci ay Aïssatou. Te moom Mënul wax sa tur.
Aïssatou sama sister la de. Sama sister xuru xarale wax.
Xuru xarala wax, xam nga déjà mënul wax, moom dafa baax, kenn xamul li muy wax lan la. Yaay limaamu dafa doy waar kooku.
Aïssatou nag sama sister la. Yàlla dafa def moom bi may nekk sax ci taxaw di ànd ak di soutenir parti au pouvoir bii tey nekkoon opposition. Moom àndul woon ak ñoom sax, mais yàlla def na daf ma doon, man dama doon yëg ci moom ni kii nii ku ma jox cër la, ku ma respecté Daf may défendre, man damay jékki dañu envoyé ma ay copie.
Fu mu nam toog ci plateau da lay tudd. Taayo Jomaay xaritam la woon.
Waaw, mais bon, xam nga affaire moom beneen affaire la. Sinon maa ngi nuyu ñëpp, ah, di ziar Sénégalais yëpp. Di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di ñaan yàlla rek bañ fax lu ñuy xeebe, xam nga, c'est très important et que lépp lu ñuy wax ñu xam ni liñ ci jublu mooy luy defar Sénégal kese. Amuñ ci benn intérêt. Ñaan yàlla rek ba jamono ba ñu yóbbu ba ñuy taxaw foo xam ne du loolu la yàlla gërëm. Xam nga, déwénati ñëpp nag, baalu àq, surtout baalu àq. Dama war a baalu àq gars yi nag de.
Waaw, yow da war a man, yow ku war a baalu àq.
Man dama war a baalu àq gars yi. Moo tax may baalu àq ñëpp, cat ba cat. Xam nga, taaw ba cat. Comprendre nga? Taaj ba moccaat. Ñëpp, tout le monde, bàyyi ma kenn, ñëpp laa baalu ak Sénégal ñëpp, képp koo xam ne man amel nga ma àq. Billaahi ak lu mu mën a doon. Baal naa la ko ci xol bu sedd guuy. Su fekkee dama maa la tooñ. Bu fekkee maa tooñ, maa ngi tuub day jégalu, maa ngi tuubaat day jégalu waat. Waaw, li pël ba waxoon, yàlla nañu yàlla baal. Ñu ne ko mu ne suñu baale ba pare. Ñu ne mu ne mu baalaat ñu. Waaw, mu ne bu ñu baalaatee ba pare, ñu ne ko mu ne mu baalaat ñu. Yàlla nañu yàlla jégal, ndax yàlla fi ñu war a jégal. Ndax nit matul. Xam nga, dañuy ci wàllu communication, surtout ñun ñi nga xam tout le temps ñu ngi abbi nopp jàmbur di ci wax rek, xam nga doo xam. Xam nga yaa ngi wax sa gëm-gëm te xamoo nu muy def. Tu vois, te wax dafa doy waar, wax bal la. Des fois di nga wax dara sax mu rey nit. Des fois di nga wax dara mu sonal nit. Donte dëgg la sax, mais li ñuy dimbali sax mooy yéene bi ñu ci am, c'est-à-dire intention bi ñuy am bu ñuy wax, li ñuy tax a jóg. Parce que yéene ci yéene rek la jaam yi di rawante. Donc yàlla na yàlla dolli sutura si communication bi te Sénégal yàlla dimbali ko aussi. Xam nga, Màkka bi nag moom, alhamdulilah rabbil alamin, xam nga.
Waaw Karim nag, sa màkk bi nag da nga ñëw indaale leer, dëgg la, waaye sa màkk bëri na coore. Man de dégg naa ñu ne politiciens yi ñoo la yóbbu màkk, ay Barthélémy ñoo la yóbbu màkk. Am na sax ñu ci laawaale ñoom Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Bart.
Affaire grave.
Am na sax ñu ne ci suuf da nga jubbu ak waa Pastef, ñoom ñoo la yóbbu màkk.
Waaw, parce que ko ñoom ñoo mujjee yóbbu, kon ba ma gannaaw ba ma Bart yóbbu.
May wax yooyu yaa ngi koy dégg, man ni ma koy déggee yaa ngi koy déggee.
Ah non, man boobu nag dégguma ko. Bu waa Pastef ñoo ma yóbbu boobu moom dégguma ko. Dégg naa nag bon ñuy wax ne Bart moom ma yóbbu. Dégg naa, xam nga, Amadou Ba bi sax boobu yëguma ko sax, xëy na yaa ma ko wax, mais que ñoom ñoo ma yóbbu.
Bart bi nag moom moo gën a kii moom.
Waaw, Bart bi waaw, parce que dañoo xam nga ñoom leen dal, balaa ma ñëw si Màkka bi dama la ñoom leen dal si Bart mooy ñoom dañoo am problème, parce que ñoom dañoo ibbi xolu Sénégalais yi def ci Barthélémy Dias. Ñoom loolu lañ def. Xam nga Sénégalais bëggul kuy toroxal nit, bëggul la jox pouvoir nga koy utiliser pour toroxal nit. Léegi nag ñoom dafa am benn erreur bu ñu def, après ñu rendre si compte nag, parce que xam nga nguur day dofloo, dañ naan souvent le pouvoir rend fou, te loolu dëgg bu wér la. Parce que bu ñu nee ba Ousmane Sonko jàkkaarloog nit, utiliser pouvoir yi, dem di dal ci kaw ay maire de Dakar, di fexe ñu rafet ko, fexe ba di interdire ay conseil municipal pour ñu bañ a dugg ci maire bi, dem yóbbu police ñu dajji buntu maire yi, naan fii kon defi conférence de presse, utiliser li ñi pouvoir bi nekkoon fii avant doon utiliser ci kawam, moom moo def ko Barthélémy Dias. Moom moo jël, moo ibbi xolu Sénégalais yi def ci Barthélémy Dias, parce que peuple bi faluñu ko woon moom pour mu utiliser dooleem di dal ci kaw koo xamante ni moom moo taxoon di défendre di ko position yi mu nekk. Xam nga ko wax nga expliqué foofu nag, ñoom seen faute bi gën a grave sax, li ñu njëkk a def ci erreur ba Sénégalais yi génn ci ñoom, loolu da cee bokk. Képp ku dëggu mënatoo ànd ak ñoom ci acte boobu, acte bu lâche lañ def Barthélémy Dias. Léegi nag bu ñu gisee link bu ndaw ak Barth rek, léegi li ñuy def nag mooy fexe taqal la yow, saltel la ba doo mën a défendre kuñ tooñ. Comprendre? Léegi dañuy bëgg utiliser Barth bi nag pour taxal ma man ba nga xam ne léegi man léegi su ma intelligent wala damay am problème mu tudd Barthélémy Dias. Parce que ñaan non, Barth da ko jox xaalis, Barth da ko def naa da ko naan, mais ñoom seen stratégie la mooy pàccal bi.
Léegi si biir pàccal bi nag, ñoom dañuy fexe ba yow ñu taqal la taqal boo xamante ni yow léegi yow ëllëg nga taxaw pour Sénégal, da ngay nekk di seeta sa der rek naan non kii nam di weddi na non man kenn joxuma di weddi. Il faut être intelligent, il faut ñu dépasser loolu. Parce que man xam naa sama bopp, xam naa li may def, xam naa fi ma taxaw, xam naa sama diggante ak sama borom, li ma jomma def man, loo xam ne jomm naa ko def te Yàlla moo tax, du pour ay nit. Est-ce que comment nga may expliquer? C'est-à-dire man su ma nee du ma def lu ñaaw ak Penda, defuma ko parce que damay bañ is xam ko wala damay bañ Sénégal, déedéet. Dafa d'abord damay di ko xool sama diggante ak sama borom ba pare, ba mu ñëw ba ma jéem a góorgóorlu ci loolu ba pare, parce que sooy xool li si des non. Sinon loo mënul nëbb Yàlla mënoo ko, loo mënul nëbb nit ñi mënoo ko, loo mënul nëbb Yàlla mënoo ko nëbb kenn. Donc loolu bokk na si. Mais Màkka bi nag damay may occasion boobu léegi maa ngi koy wax, damay remercier parce que man sama sëriñ moo ma yóbbu Màkka.
Ah, sa sëriñ moo la yóbbu?
Waaw.
Baatu yóbbuwu la.
Waaye yow muy yow tamit yow daa pàccal ngay déglu yooyu.
Nañ ko wax ci suuf rek, nañ ko waxtaanee. Man ak yow kenn dégg.
Dama ware namoon naa la, namoon naa la billaay. Sama sëriñ moo ma yóbbu. Dafa am waa kër Baye Niass, surtout Baye Niass yi ñoo ma yóbbu Màkka, yóbbu ma billaay Penda, yóbbu ma te maa ngi koy wax si plateau, maanaam yóbbu ma hôtel Zamzam Pullman, hôtel bi jàkkaarloog hôtel de luxe bu jàkkaarloog xabaru yonent Yàlla
sallallahu alayhi wasallam. Man de mosuma fa dem, waaye sama xarit yu baax yi ma am yëpp, bu ñu demee foofu la ñuy wàcc.
Penda, hôtel bi moo xabru yonent bi ñoo
Man su ma demoon sa far foofu laa bëgg wàcc. Kon ñooñu ñi la yóbbu foog ñu.
Foog ñu yóbbu la. Waaw, da nga bëgg ñu yóbbu la. Waaw, naa wax sama mbokk taalibe ñu yóbbu la, loolu dara, c'est-à-dire.
Il faut ma dem.
C'est-à-dire Penda, il faut ma d'abord ma taxaw si Màkka bi quoi. Parce que xam nga man boo seetee l'année dernière, dem naa Màkka. Dem Màkka nag demoon naa quoi vraiment. Mais damaa dem ren mel ni maa ngi soog a dem Màkka. Ci hôtel 5 étoiles, barki Rasulullah. Suite lañ ma jëlal, suite. Toppatoo ma, yombal la ma jaamu Yàlla bi ci xabru yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Teg ma foo xam damay man su ma julee rek, bu ñu noddee rek mën naa bàyyi ba ñu salaatu ba pare, ma julli ñaar rak sooy gën dox dem julli ci jumaa yonent bi. Parce que loolu laa bëgg nga comprendre ko quoi. Jaamu Yàlla bi, xabru yonent bi, chaque instant bu la neexee nga dem toog fa jaamu Yàlla, wala nga dem ziar. Chaque prière bu la neexee nga jaar fa dem ziar yonent bi. Yombal la ma lépp ba pare. Facilité maanaam moo tax ñoom Cheikh Baye Oumou la. Cheikh Baye Oumou dama koy ñaanal quoi, parce que moom moom mu yóbbu Màkka. Ma koy ñaanal Yàlla parce que dafa nekk surtout Baye boo xam dafa yor mission faydu bi.
Macha Allah.
Yor mission wu liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass, parce que ñoom dañoo xam ñoom ay xaafisu alxuraan rek laa nekkaloon, ñëpp Niass.
Macha Allah.
Ñëpp Niass ak ay shérif. Maanaam ay nitu Yàlla rek laa nekkaloon.
Macha Allah.
Chaque après takkusaan, comme koor gi la woon, prière takkusaan, bu ñu jógee ci jàkka ji dañuy wax ban nekk la ñuy dajee ci hôtel pour wasifa.
Macha Allah.
Wallahi azim, ay nitu Yàlla kese. Ay sëtu Baay Ñas, Ñas Ñas Ñas, shérif yi ak ay nitu Yàlla, ay nitu Yàlla daal. Sama xol bi sedd.
Kon yow rek yaa ngi santoon Guèye.
Man rek maa ci santoon Guèye, ay Ñas rek laa ko samay sëriñ daal ñoo ma yóbbu, sama sang yi.
Waaw.
Ñoo ma yóbbu vraiment ba pare ma dem encore fekkaat Cheikhul Khayri. Cheikhul Khayri sama sëriñ la, ma fekkaat ko encore Médine.
Def macha
Dem ziar ko encore. Maanaam sama maak bi daal mën naa ni. Te nag ma ñaanal Sénégalais yëpp nag vraiment. Ñaanal Sénégalais yëpp, ñaanal Sénégal Yàlla def ci jàmm. Xam defal ko Sénégalais yëpp.
Ñaanal nga Sonko ak Diomaye.
Ñaanal naa leen jàmm, ñaanal naa leen jàmm. Yow jàmm, yonent bi nee na mu ne jullit li nga yéene sa bopp soo ko yéenewul sa moromu jullit, mu ne suñ jullit des na. Te man jàmm laa yéene sama bopp de, te jàmm mënu maa yéene ñoom safaan ba, te bëggal leen jàmm sax moo tax ma ñaanal, ma leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Cooli kay mooy.
Karim, loo takk nii, bracelet Pastef?
La ilaha illallah, waxoo jàmm de. Lii de Palestine la, Gaza, gis nga. Gaza, gis nga Gaza, Free Palestine la. Waaw, bracelet yi nag xam nga gars yi dañuy yaakaar, xam nga ñoom dañoo ay ku yaakaar ku ne gis yaakaar ne ñoom ñoo moom bracelet te moomuñu bracelet.
Man de moom laa ko tegoon.
Non, lii nag Gaza la, Palestine, parce que Palestine actuellement aussi Penda, lu jar a waxtaan lu jar a bàyyi xel la. Palestine ñi ngi dund lu métte métte métti, rawatina koor gi ñu génn quoi. Donc moo tax donc daal loolu daal vraiment ci Màkka bi. Dama ci profiter occasion di remercier xoola Cheikh Assane Elimane Niass, xam nga di Cheikh Moustapha Niass nga xam ne moom mooy doomu Cheikh Mahi Niass la, ay ñoom Ousmane Niass, xam nga xam ni vraiment ay nit dañu, maanaam ay nitu Yàlla, xam nga di remercier ñoom Taïb Niass, Cheikh Tidiane Niass, ñoom ñëpp nga xam ni vraiment dañ ci jàpp. Même MC Baye Baye MC ñoo nekkoon noonu foofu, caatu baay bi ñoo nekkoon noonu foofu tamit. Vraiment ñoo bokk ànd, bokk vol, bokk yu bari, vraiment affaire yi rafet. Ñu jaamu ci Yàlla, dund ci suñ, xam nga vraiment wax dëgg Yàlla. Di wax ne man daal Cheikh Tidiane Baye Niass moom ma yóbbu Màkka.
Macha Allah.
Waaw, moom ma yóbbu.
Am na solo Karim, fallait que ñu laaj la lu ñu mel. Donc fi mu bëgg ñu dooree nag moo di ba tey ci korité bi. Xam nga ni nag son excellence le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb amal na julleem foofee ca Masalikul Jinaan. Bi mu jullee itamit ba pare dafa yëkkati ay kàddu, massawu, baalu àq, ba noppi it tamit rafetlu li nga xamante ni moom moo di jàmm ak dal bi am ci réew mi. Bi mu ko defee ba noppi tamit mu daal di ndokkeel kilifa diine, kilifa aada yi, ñaanal leen jàmm, ba noppi itam sàkk ko si ñoom. Ginnaaw loolu également président dafa am ay baat yu mu yëkkati, mu ne En ce jour sacré, j'invite tous les citoyens à cultiver l'esprit de solidarité, d'écoute et de dépassement. Le Sénégal a besoin de toutes ses forces pour avancer dans l'harmonie, continuer à bâtir une nation de paix, de fraternité et d'équité. Woowaat na ñëpp ci li nga xamante ni ñu mën a tuddee autour de l'essentiel. Ku ci nekk côté boo mënti nekkee tamit amul solo, l'essentiel nekk na ñëpp taxaw nekk benn ngir ñu mën a tabax Sénégal ëllëg. Ban commentaire ngay def ci boobule woote bi nga xam ne yàgg na ko woote également?
Yàgg na ko woote. Bi ñu ko wootee, sa appliqué nañ ko, am nañ lan lu jéego yu ñu def pour woote ko, pour pratiquer loolu.